Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221G. Régime président, son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, daal dinañuy déjouer benn plan bi nga xam ne régime président Macky Sall ñoom ñoo ko fi amaloon ngir daal di suruxal régime président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bis bu ñooñee jotee woon bopp réew mi. Coo loolee nu mu demee moom mooy que ne kii di président Macky Sall, ginnaaw ba mu ko leeree que ne day daal di ñàkk élection présidentielle 2024 yi ñu daal di génn, dafa gaawantu woon daal di xaatim akub contrat bu bon a bon ci réewu Sénégal, moom ak entreprise saoudienne bi ñu dippee ACWA Power. Contrat boobee nag, lu ko taxoon a jóg moom mooy daal di transformer géeju réewu Sénégal bi nga xam ne ndox mi ndoxu xorom la, daal di koy rendre potable, daal di koy soppi ndox mi nga xam ne mun nañ koo daal di naan. C'est li ni mel nag, ginnaaw bañ tabbee son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci bopp réew mi, moom ak régime am dañoo daal di renégocier contrat boobee nga xam ne waa régime président Macky Sall xaatimoon nañ ko ci réewu Sénégal. C'est li ni mel, waa régime président Macky Sall, ci contrat bu njëkkoon a signé ñoom ak entreprise saoudienne boobee di ACWA Power, mètre cube bi dañ ko namoon a jaayee sénégalais yi ci 427 francs CFA. Waaye nag, ci renégociation yi nga xam ne régime président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dinañ koy amal ñoom ak entreprise saoudienne boobee di ACWA Power, daal dinay sabab léegi mètre cube bu daal di nekk sénégalais yi 389 francs lañ ciy daal di fay. Waaye tamit ci contrat bu njëkk boo régime président Macky Sall xaatimoon moom ak entreprise saoudienne boobee di ACWA Power, dañoo waxoon que ne réewu Sénégal day fay lu tollook 20 milliards de francs CFA entreprise boobee ci diggante atum 2027 jàpp atum 2029. Waaye nag, waa régime président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dinañuy renégocier mbir yi ba daal di ci wàññi lu tollook 3 milliards de francs CFA. Donc léegi réewu Sénégal 17 milliards lay daal di fay entreprise boobee ci atum 2027 jàpp atum 2029. Waaye tamit waa régime président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dañoo daal di exiger entreprise saoudienne boobee di ACWA Power ngir mu daal di boole ci travaux yi ay experts sénégalais yi nga xam ne dañoo spécialisé wu ci mbir moomee. Bu ko defee, en même temps ñu daal di former waale ay sénégalais jëmale ko ci contrat boobee nga xam ne dafa daal di jaar ci diggante entreprise saoudienne boobee di ACWA Power ak réewu Sénégal. Ginnaaw li di mel, kii di Serigne Saliou Gueye, di akub journaliste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, ginnaaw ba mouvement politique bi ñu dippee La Nouvelle Responsabilité te mu daal di nekk ci njiitalu Amadou Ba fësalee akub communiqué di ŋàññi régime bu bees bi fi daal di nekk, di wax que ne ba tey ñooñee sénégalais yi dañuy xaar ñu daal di amal ay résultats ci terrain bi, daal di redresser économie bi nga xam ne dafa daal di nekk ci suuf. Ne ci waxtu boobee, ñi nga xam ne ñoo nekk au pouvoir ñoo ngi xulloo seen biir, di tàggasante ak a dóorante. Ñoom ne waxtu bii nii soxlaatuñ akub discours, soxlaatuñ ay xulloo, waaye luñ soxla moom mooy ñooñee daal di amal ay jëf, daal di redresser situation économique bu réewu Sénégal. Ginnaaw nag ba waa Nouvelle Responsabilité fësalee communiqué boobee, kii di Serigne Saliou Gueye daal dinay tontu seen leader bii di Amadou Ba. Kii di Serigne Saliou Gueye ne kookee di Amadou Ba, fii la ko premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di désigné, moom ak Abdoulaye Daouda Diallo, jëmale ko ci falsification de chiffres budgétaires yi nga xam ne moom la régime président Macky Sall di daan amal ginnaaw bañ leen tabbee woon ci bopp réew mi. Ndax kookee di Amadou Ba ak Abdoulaye Diallo, ñoom dañoo daal di nekk ay principal responsable jëmale ko ci li ni mel, ndax jamono ba ñuy amal li ni mel, ñooñee ay ministre de la finance lañu woon ci réewu Sénégal. Donc ne kookee di Amadou Ba, ginnaaw ba ko Sénégal yépp di daan xaar ngir mu daal di àdd jëmale ko ci ñaawteef boobee nga xam ne moom la régime président Macky Sall amaloon ci bopp réew mi, dafa taxawoon ne muq ne muqaaral, ne ki nga xam ne nag buñ la xaaree sax ci ay wax ngir nga daal di setal say bopp, da ngay daw li ni mel. Ne kookee amut pour wax ne moom dafa am ay nouvelle responsabilité, ndax ancien responsabilité mi mosu koo daal di motale. Ne lu leer ba am moom mooy que ne wax mooy jiitu jëf, te régime bu bees bi dañuy wax jafe-jafe yu ñu fekkee woon réew mi, fu jafe-jafe yi toll ak fuñ ko namm yóbbu.
Te ne ci loolee Sénégalais yu Sénégal ñor yépp ñoo ngi leen ciy may nopp. Ginnaaw li ni mel, ginnaaw ba mu amee akub jàppante bu tar bu jaar ci diggante Amadou Ngom Gueye di directeur général bu APROSI, moom ak kii di Ali Fary Ndiaye di directeur des sites régional, te li ni mel daal di sabab Amadou Gueye Ngom di directeur général daal di dàq kii di Ali Fary Ndiaye. Coow loolee mujj naa teeree ci biir cybercriminalité. Coow loolee nu mu demee moom mooy que ne kii di Ali Fary Ndiaye, directeur des sites régionaux, dafa amaloon akub publication ci Facebook di daan wili pande kii di Amadou Ngom Gueye di directeur général bu APROSI. Kii di Ali Fary Ndiaye ne kii di Amadou Ngom Gueye, ginnaaw bañ ko tabbee daal di koy def directeur général bu APROSI, ne directeur bi nga xam ne moom la daal di uutu ci bopp banqaas boobee di APROSI da ko faa bàyyi woon akub oto boo xam ne kii di Amadou Ngom Gueye mënoon na koo daal di jëfandikoo. Waaye nag ne kii di Amadou Ngom Gueye foofu la daal di bàyyi oto boobee dem di louer akub oto boo xam ne chaque mois da koy daal di fay 4 millions de francs CFA, te ne xaalis bi mu koy fay xaalisu sénégalais yépp la. Waaye tamit kii di Ali Fary Ndiaye daal di woyal ne kii di Mamadou Ngom Gueye, ginnaaw tamit bañ ko tabee mu daal di nekk directeur général bu APROSI ba tey, chaque weer bu Yàlla sàkk day bàyyeekoo ci réewu Sénégal daal di dem bitim réew, daal di fay amal ay voyage, te ne ci voyage yooyee muy daal di amal day daal di lekk xaalis bu bëree bëri. Ne ci ñaari voyage yu mu daal di mujjee amal daal dina siy jëfandoo xaalisu sénégalais yi ci dul tolloog 24 millions de francs CFA. Ginnaaw nag ba Ali Fary Ndiaye amalee publication Facebook boobee ba noppi, kii di Mamadou Ngom Gueye di directeur général bu APROSI daa amaloon ci jëmam akub mise à pied, daal di koy dàqlu lu tolloo 15 jours. Waaye nag si li ni mel, kii di Ali Fary Ndiaye daa yóbbu woon kookee di Mamadou Ngom Gueye di directeur général bu APROSI ci inspection du travail. Ginnaaw nag ba Ali Fary Ndiaye yóbbee Amadou Ngom Gueye di directeur général bu APROSI ci biir inspection de travail, li ni mel daal dinay sabab ñaar ñooñee daal di waxtaan ba daan yi nga xam ne moom la Mamadou Ngom Gueye jëloon daal di koy teg ci ndoddam, te muy 15 jours yi mu ko naroon a suspendre, ñu daal di koy bàyyi ñu ànduwaat dem daal di liggéeyi. Li ni mel moo ngi xewoon le 17 juillet 2025 bi ñu génn. Waaye nag ginnaaw bañ jugee foofee, kii di Amadou Ngom Gueye di directeur général bu APROSI, ndekete yow bàyyi doon mbir moomee, dafa daal di envoyé waat kii di Ali Fary Ndiaye akub licenciement, daal di koy xamal que ne daal dina koy dàq ci directeur des sites régionaux boobee ñu ko tabboon, di ko toppee manquement à l'obligation de discrétion professionnelle. Ginnaaw nag ba kookee di Mamadou Ngom Gueye dàqee kii di Ali Fary Ndiaye, Guy Marius Sagna di akub député biir Assemblée nationale, ginnaaw ba mu yëgee li ni mel, dafa daal di bind akub lettre écrite Serigne Gueye Diop di ministre tutelle jëmale ko ci ñaar ñooñee, maanaam ministre bi nga xam ne moom moo daal di bokk daal di yilif ñaar ñooñee ñëpp. Ginnaaw nag ba kii di Guy Marius Sagna bindee kii di Serigne Gueye Diop akub lettre jëmale ko ci li ni mel, la coow loolee daal di am buzz ba cybercriminalité daal di gis publication bi nga xam ne moom la Ali Fary Ndiaye amuloon, daal di koy jëmale ci Amadou Ngom Gueye mi nga xam ne moom mooy directeur général bu APROSI. Li ni mel nag moom moo sababoon démb waa cybercriminalité convoqué woon kii di Ali Fary Ndiaye ngir mu daal di ñëw andi ay firnde jëmale ko ci publication boobee mu amaloon ci Facebook te mu ci doon wili pande kii di Amadou Ngom Gueye. Lu leer ba am moom mooy que ne kii di Ali Fary Ndiaye, kàddu mu yëkkati woon yëpp, ginnaaw ba mu demee woon ca cybercriminalité, da koo dëggaloon. Coow loolee nag dinañ leen ko toppandil ba lépp lu ci xew bees ñu daal di leen koy andil. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen i mbir, incha Allah.
Te ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.